5M TV Sénégal, seen YouTube bu am solo. Abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo.
Mbokk yi siifur 5M TV Sénégal, dal leen ak jàmm. Patriote yi nag ñi ngi défendre seen njiitu Ousmane Sonko, mu di seen leader boo xam ne moom lañu bëgg a fal 2024 mu nekk président bu Sénégal. Tax rek képp ko xam ne nga génn rek da ci def ab vidéo di ko attaqué rek, ñu def ab vidéo nag tontu la. Ñoom ñi nga xam ne rek ràññee nañ lool, ñi gën caa ràññee ki nga xam ne rek moo di Ndiaye Touba, avocat Sonko, Manabo Sonko, ak ki nga xam ne rek moo di Lebu, ak ki nga xam ne rek moo di Saliou Xelkom, ak Adama Sonko, Asura Fallou, Mame Diarra, ak ñeneen ñoo xam ne sax ñu ngi leen gis ñi def ay vidéo di attaqué ñi nga xam ne rek ñooy attaqué Ousmane Sonko. Képp ku génn rek wax ci Ousmane Sonko loo warul wax rek, ñu génn attaqué la, di wax ne rek ñoom daal Ousmane Sonko la ñu bëgg a fal mu nekk président 2024. Ñuy wax ne rek focus 2024, nañu focus ci 2024 ca bàyyi coow rek wax ji. Loolee sax ñu bëri ñu ngi koy wax ci seeni ay vidéo yoo xam ne rek ñu ngi koy def ca TikTok. Ñoom daal Ousmane Sonko la ñu bëgg mu nekk président 2024. Te Ousmane Sonko jamono ji Sénégalais yi mën nañu gën a bëgg, surtout ndaw yi, jamono ji nga xam ne rek ñi ngi yàkkamte 2024 mu nekk président bu Sénégal. Loolu daal Sénégalais yi ñu koy xaar jamono ji daal, ko wax mu ne focus 2024. Ousmane Sonko nag li gën a yéeme ci ay mbiram mooy lu mu def rek Sénégalais yi daa koy defaat, lu mu wax rek ñu waxaat ko. Loolu nag nekk loo xam ne daal day wane ne Ousmane Sonko mooy daal Sénégalais yi incha Allah danañu ko fal 2024. Voilà, kon mbokk yi, jox leen dig daje beneen incha Allah ci 5M TV Sénégal. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal, ngeen wéy di abonné, di partager vidéo yi. Jaa ngeen jëf ci topp gi.
5M TV Sénégal, seen YouTube bu am solo. Abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo.